Saay-saay boo xam ne pour nga xam ne saay-saay la, foog nga dem def ay recherche yi garaaw pour doog a jàpp ne xanaa moo tey ay France yi, police française chaque jour mu ngi def recherche si nit ba mën ko jàpp flagrant délit. Mais buñ ko jàppee flagrant délit rek, dañ koy mënatu yóbbu ko direct mu tëddi. Mën nañu def recherche si 3 ans si nit. Loolu moo ñu dal ak Makoy. Yàgg na def ay ñaawteefam depuis Sénégal. Nee naa la ay jigéen la fa woo, tëdd ci benn hôtel, daa di ne: "Allo, man la Kocc."
Nit Awa Mbour kan moo ko wàcc?
Yaa ngi dégg? Man la Kocc, ñëwal, boo defee ak man nenn ni sa vidéo bi nekk si YouTube ma dindiloo ko. Xale yi jigéen ñu bari nga xam ne seen vidéo dafa nekkoon ci YouTube bi, mu dem mu tëdde leen, mu tëdde leen. Am ñoo xam ne rus nañu taxaw tey ne Makoy tëdd na ma, parce que pour ñoom loolu gàcce la. Am koo xam ne daf si am fit, ba mu ko tëddee ba pare la dem dig daa di boole, daa di ne man de dafa am benn xale bu góor bu ma invité si hôtel, daa di may chantage. Dig ñëw, ba ko dig ñëwee jàpp mënate ko yóbbu. Buñ la yóbbee dig, dañ lay entendre. Buñ la entendre, bu dee rek yow benn xale bu góor nga, danga am sa xaalis, invité xale bu jigéen, ñëwal hôtel, na nga def, maa ngi fi, kaay ñu tëdd, après may la 50 000. Loolu dig du si jàpp nit parce que tu es majeur et vacciné. Mais chantage kenn du si ànd. Ba ñu ñëw fekk ci ay ordinateur am ak ay téléphone am, gis ay maari détail yi ci noonu lañ ko tëj, yóbbu ko mu tëdd si kaso bi presque 2 ans. Xale bu jigéen bi dugg démb, ma tegal leen audio yi, mais lu mu wax leer na. Dafa ne Makoy bañ ko jàppee maa ko doon yóbbul lekk. Ku weddi laajal Ngoone Saaliw. Xale bu jigéen boobu journaliste la, du fenal Ngoone Saaliw, magum jëmm la. Xale bu jigéen boobu dafa def armée, dafa def militaire, papam kilifa la ci police bi Sénégal. Kon kooku jékki-jékkiwul rek am bët bu mu teg Makoy, soxlawul dërëmu Makoy parce que elle travaille. Parce que wax na leen ci biir audio yi, yaayam ba mu feebaree 7 millions, xale bu jigéen bi nee na moom moo toppatoo yaayam. Ba ñu waxee Makoy 50 000 la yónnee. Kon kooku xiiful, sonnul. Xale bu jigéen boobu liggéey na RTS, liggéey na RFM, mujj bi mu dem site boobu xaw ma lan, Dakar 221 xaw ma lan ak lan. Donc kooku du kuy woo nit may ma mayuma la mu mer. Elle travaille, elle est digne. Profil am TikTok am naa ko, bu ngeen fa duggee di ngeen gis photom. Du xale bu am 18 ans, lu mu dee dee am na 30 et quelques années, mag la, mag la. Donc bu ngeen toogee tey ngeen jékki-jékki di ñëw di faral Makoy ci ay fen, ngeen teg ko fan, ngeen teg ko fan, ngeen teg ko fan? Ay jigéen la tooñ. Mais Soso ñëw na keroog def vidéo ne man waa ji tudd Makoy dañoo daje soirée Pape Diouf, mu jékki-jékki génne 100 euros jox ma. Mais est-ce que Soso moo ko ñaan? Parce que boobu mu ngi def trafic d'influence, parce que xale jigéen ñu bari boo leen fekkee soirée yëkkati 100 euros jox leen, xam nga luy 100 euros? 10 000 ak lu teg. Dinañ la: "Ah merci monsieur, tu es gentil quand même." Après mu ne: "Est-ce qu'on peut changer numéro?" Ngeen changer numéro, lu mu bëgg def si yow mu def la ko. Ana yow, ana man? Makoy soirée moo ko yóbbu. Bu demee si Pape Diouf am na ko mu àndal, bu Pape Diouf wooyee na dem si kaw mu may xaalisam. Mais nooy gisee jigéen boo xam ne xamoo ko, nga yëkkati 100 euros jox ko, yaa ngi koy aborder. Jigéen boo koy aborder doo yëkkati xaalis may ko, ne ko: "Salut, na nga def, danga ma neex, est-ce que on peut changer numéro?" Mu jël sa numéro. Bu ngeen demee jour restaurant nag muy ñibbi, nga yëkkati 100 euros nga jox ko paasu taxi, loolu am nga ci droit. Mais dajeeg ni soirée gis ko rek yëkkati 100 euros jox ko, loolu si lu mu bokk? Yaa ngi jéem a corrompre xale bu jigéen bi pour mu ne kii dafa am xaalis. Heureusement mu tombé ku mel ni Soso, mu ne ko: "Monsieur, moi j'ai pas besoin de ton argent, arrête." Mais loolu Soso ba mu ko waxee Makoy, loolu daf ko métti. Nitu Makoy yi dem jàpp Soso di ko saaga. Soso lan la def? Dafa ñëw ne pourtant, mais Soso bu jékki-jékkoon ñëw gis ne man de dama taal sama oto ñëw ba Pape Diouf, sama pneu crevé, ma gis xale bu góor bi ñëw changer ma pneu bi, dina ne: "Ah, def na geste bu rafet." Parce que jigéen ñëw soirée, pneu otom crevé, nga ñëw nga dimbali ko, loolu geste bu rafet la.
Soso bu ñëwoon ne man de dama ñëw Pape Diouf, rang bi gudd, ma gis xale bu jigéen bi ne la soxna si ñëwal taxaw si kanam nga dugg avant man, loolu yëpp c'est des gestes à saluer. Waaye Soso waxul loolu. Dafa ne dafa jékki-jékki gis waa ji ne ko ça va, ça va, yëkkati 100 euros jox ko. Soso ne ko: monsieur, pourquoi c'est 100 euros? Mu ne non, je te donne cadeau. Soso ne ko j'ai pas besoin. Donc gis nga li ñuy wax trafic d'influence bu muy def. Ku jub du def noonu, ku jub du def noonu. Dañu wante dëgg, achat de conscience la tudd loolu.
Kali. Kali. Kali.
May ma ma daanal, s'il te plaît.
Non, une minute dafa am.
Waaw, di nga ñëw, s'il te plaît, di nga ñëw, parce que boo ma daggee nga nekk di wax, après bu ma naree waxaat damay changer si ligne bi ma taxaw. Di nga wax incha Allah. Loolu mooy achat de conscience. Est-ce que bu doon góor la fekkoon mu toog dina yëkkati 100 euros jox ko góor bi? Nañu wante dëgg, nan wante dëgg. Il faut nit ñi comprendre encore une fois lu jaadu ak lu jaaduwul. Ñun bu ñuy wax ak Makoy si lu dëggu la ñuy wax, sosaluñ ko. Xale bu jigéen bii démb jékki-jékki ñëw sama live, Belgique la nekk, dafa am jëkkër. Ci biir live la wax ne depuis keroog laa bëggoon wax sama jëkkër, moo ma ne garaawul. Mais démb wax na, ba mu ko waxee dafa waat ci ay alxuraan. Ma ne ko est-ce que mën nga waat sa bakkanub doom? Mu ne ma dama nekk en état enceinte, bu fekkee li muy fen dëgg la, Yàlla bu ma gisanteeg doomam bii mu ju bii mu biir. Mais loolu lu ko gën a garaaw, xale bi nee na dafa jékki-jékki ma koy woo ko si benn numéro ne ko salut, ça va, dañ maa jaay sa numéro 200 euros, danga ma ko jaral moo tax, mais bëggoon naa ñu xamante, maa ngi Belgique, dama bëggoon nga fekk ma bërëb sàngam. Xale bu jigéen, mais yow koo yeb ñu jaay la sama numéro, ku la jaay sama numéro et après man du ma jigéen yooyu. Ma koy ne la est-ce que xam nga ni am na loo xam ne ma la ko defee man rek mën na ma la lii. Xale bu jigéen ne lan nga mën a def? Mu jékki-jékki génneel ko benn numéro ñàkk boo xamante ni mu ngi ca dëkk ñàkk ya. Ma koy génneel ko numéro boobu, xale bu jigéen bi jommi daa di woo ñag bi après ne ko yow yaa ma woo démb si guddi wala yaa joxe sama numéro? Kooku ne yëgul tinul. Xale bu jigéen bi loolu daf ko traumatisé. Gis ngeen loolu yëpp, ay jigéen ñu seytaane taxaw dinaan way ma koy ku baax la, ah ñoom Kaliphone dañ kaa bëgg a yàq. Xam nga fii boo baaxee rek ñu yàq la. Lu ñu yàq si ma koy, dañoo bokk vie, dañoo bokk lu ñuy dund, luñ ko mën a yàqee, mais dañuy leeral ay dëgg. Nous on argumente sans fenal nit. Bu ngeen di argumenté da ngeen di ñëw ngeen andi nit koo xamante ne la ma koy de mës naa dajeek moom restaurant, mu jékki-jékki gis ma rek ne ma da nga xiif, am maa la jëndal lii, ainsi de suite. Loolu ngeen di xoolee si geste bu baax, mais du comportement nit ñëw. Nit bu la bëggee rey du ñëw wan la paaka bi wan la jaas bi, kon du la rey. Képp kuñ fi rey tey, ki lay rey ki dafa nëbb paaka bi ak jaas bi ba biir poche bi, kaf ak yow ba yóbbu la ci fenn, rendi la. Ah da ngeen ne ma koy dafa baax parce que il se comporte bien, mais kan mooy ñëw si TikTok bi di wane ne que il est agressif? Kuy ñëw si TikTok bi di wane ne que faiseur de malin la? Kan mooy ñëw si TikTok bi di wane ne que rey na ñaari nit, ñetti nit? Mais nekk leen nit, il fait le malin, day ñëw wane ne que il est bien, il est gentil. Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Kii nu mu tudd, bu leen ko miit miit ngeen ko gaaw. Mama xaw ma lan nee nga lu ma def lu baax, nit ñee may bañ a ñaan saaga rek, mais li ma def lu baax mooy fekk sa yaay ba mu tëdd rek katt ko. Loolu de laa def lu baax. Waaw waaw, loolu rek laa def lu baax. Waru leen ko woon miit ba mu liir li ma koy dégg. Xam naa yaa ngi may dégg si kaw, dama bëggoon jaar sa tur bi.
Kali, Kali, Kali.
Waaw, donc ma may keneen wax, mais da nga laaj Kaliphone loo def lu baax, fekk sa yaay mu tëdd rek sumit silib bi rek katt ko. Loolu de def naa ko te yàpp naa ne lu baax la. Waaw kay, na la sa yaay wax ne juutal naa ko, loolu de jàppaat naa lu baax la. Man fii ngeen di may fekk, ku bëgg a wax keneen ne jël en attendant, reewu leen sax.
Ça va Kali?
Mën naa wax wala?
Allo.
Allo.
Waa kii Soña waxal, Soña lay waxal. Moustapha mayel Soña mu wax, après nga ñëw incha Allah.
Noo leen def? Maa ngi leen ci jaamu.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. En fait man Kali laa bëggoon a waxal ñaari baar rek. Xam nga jullit tamit dafa war di bàyyi tamit di jéggale en tant que frère. Moo loon ñaan rek pour nga bàyyi xawma ma koy la xawma Mouhamed daal, lépp nga teg ko suuf.
Mais ak lu mu la mën di def tamit nga jéggal ko.
Waaw.
Soña, waa baax na, waa jërëjëf.
Soña.
Tonton Kali dégg na la.
Soña, jërëjëf. Dangaa baax moo tax nga waxee noonu, def nga lu rafet it. Mais gis nga Mohamed ba mu ko njëkkee liveal devant tous les Sénégalais, waa Medina ñoo audio, ma teg audio yi naan ewaay Kali baal ko, Kali ngir Yàlla. Ba léegi tafuma yaay Mohamed de, ndax déggal naa ñooñu. Pape Mbaye nekk si live bi ne Kali kii baalal ko, baal ko. Ma ne gars yi kii pare naa si moom. Si ëllëg si am na paa yoo xam ne dañ ma audio di ma wax si ñoom, audio yooyu yëpp laa supprimé parce que ma ne pare naa si dossier bi. Mais comme Sénégal bi yëpp fu mu tourné ñu nga naan Makoy Makoy, affaire bi métti ko, mu ne moom defet bi du ko jël. Si la ëlbatikuwaat woo benn xale bu jigéen enregistré ko, si la ñëwaat taalaat panelam daa dina xale bu jigéen bi duggoon ci live bu Kali di ma doon sosal di fenal, kaay leen déglu mu ngi may baalu. Xale bu jigéen bi ñëw ne ko musuma laa baalu, kii taxoon may jooy moo tax ma baalu ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc waaw, donc mu ngi noonu. Yàlla si boppam moo ne buñ leen tooñee, boo mënee baal baalal mooy lu gën, mais boo mënul baal da ngay fayu comme liñ la tooñ. Comme moom dafa toog si réseaux sociaux yi mu wax ma, man ni dama toog si réseaux sociaux yi ma wax ko. Bu ma ko baalul it, bu ma si kenn mere, xam ne damaa def yëfu jullit, parce que forcé wuñu kenn pour mu baal. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla newul nit bu la tooñee force doole mbaam baal ko, dafa ni lu gën de mooy nga baal ko. Waaye boo demee nag ba mënoo ko baal, fayul ba comme lim la tooñee. Comme dafa toog si TikTok bi jël sama numéro jabar woo ko, bu doon dafa woo sama jabar rek wax koy kàddu sax à la rigueur, mais daf si boole daf ko enregistré. Waa léegi yéen da ngeen di cautionné loolu. Sama jabar jotewul ak moom dara, maa ak moom ñoo jote. Lan mooy ndayu mu dem ba woo sama jabar, deetawaay mu enregistré ko, deetawaay mu teg audio boobu si réseaux sociaux, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Deetawaay mu jël sama photo profilu jabar mu wane ko si TikTok bi, mu ne leen mu ngi nii, kii mooy jabaram. Heureusement wanewul jabar bu mel ni buuj. Dañoon te dëgg. Sinon heure bi ñoom ñëpp def nañ koy profil di kocc ko caaral di tooñ, mais bañ ko gisee ñoom ñëpp après dañoo poussé wet. Dañoo te dëgg, dañoo te dëgg. Man nëbbatuuma si lu may def dara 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 dara, nëbbatuuma ko. Nit ñi nag dañuy gis nit tooñ, ñu fàtte tooñ bu mu tooñ, ñu ñëw si ku fayu ki nag waroo fayoo nii.
Wallaay wallaay wallaay, loolu mooy problème bi.
Nit bu yëkkatee paaka di la ko jam, yow boo yëkkatee jaasi jam ko ko, est-ce que dañu war a wax waroo ko dóor jaasi bi?
Waaw.
Li ñu waroon wax mooy ne que lan moo tax mu yëkkatoon paaka bi pour jam ko. Yéen ñii di ma seetaan ñii, waa nit bu yenu woon paan fekk leen ci robinet ndox bi, dóor la paan bi, boo tourné nga gis mool, doo ko yéen mool bi. Nañ wante dëgg.
Waaw, lu ma am kay, lu ma am dóor la ko.
Moom moo dem mu jëli sama jabar, mu woo sama jabar, waruloon woo sama jabar de un. Même bu dee de deux, bu wooyee sama jabar ne ko ah yow la Kaliphone yónnee 800 000, mais na yem entre ñoom ñaar. Mais daf ko enregistré, jigéen la enregistré. Xam nga ni bu doon Kaliphone la woo mu enregistré ko, ñu ne ko Kaliphone li ngeen di xeex la. Mais jigéen la enregistré, jigéen bu soxlawul dara, ku laajtewul dara. Kaliphone nañ si TikTok bi depuis des années et des années, mais kenn mësul gis jabaru Kaliphone dugg défendre jëkkëram, wala di saaga nit, wala di xas nit, wala dugg si live bi ne sama jëkkër laa bëgg, képp ku ko saaga sa nangam taan. Moom dafa toog jàpp ñaamburam. Lu Kaliphone di def, Kaliphone la engagé, mu ngi toog sëy sëyam. Waa léegi Mouhamed dem woo ko, jël baatam teg ko ci TikTok, moom tooñul jigéen. Léegi moom bu ma ñëwee ma andi ji yaayam, tantam, bàjjanam, mboqam, loolu nit lu mu si sañ a wax. Qui sème le vent récolte la tempête. Tey jii Sénégal lu mu néew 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 doole, France moo ko ëpp doole fop. Bu Sénégal dof dof lu woon attaqué France guerre, jàpp ñett tubaab rey foofu, France buy vengé wu da nga yaakaar ni ñett sénégalais lay rey. Mën na dóor bombe bu Sénégal, ñi dëkk Pikine ak Thiaroye Yëmbal ñëpp dee. À qui la faute? Mooy yow mi tooñ tubaab bi. Nit xamal ne yaa ngi tooñ, mais bul xam kii di fayu lan lay fayoo. Olof la. Waaw, ma dégluwaat keneen nag. Xale bu jigéen bii dugg nii, yaakaar naa ni dina wax. Am na ko dugg dina waxal boppam mooy kan, nëbbatul. Ñu déglu bas kanam.
Ok, man Kali dafa am lu ma ci bëgg a wax rek, lu ndaw, parce que képp kuy seetaan te Yàlla rek.
Kii tonton Moustapha, ñu ngi jéggalu de, xaaral, dafa am ñoo fekk ci kaw.
Non, Mayal Moustapha moo sànq.
Mais lu am importance sax laay wax.
Bu leen tëj micro aussi nag yéen tam.
Moustapha, waxal.
Bu fekkee dañuy wax rek te Yàlla tax, kii moo ko tooñ. Man dossier bi nii, dossier bi barke alxuraanu karim, dafa am benn gel bu may protéger rek, mais xam naa ci lu bëri ba suur bi muy ñëwee France. Am na loo xam ne bu ma Kali jëluñ suuf su ma ko expliqué dina xam.
Avant dara di xew, bi muy ñëw sa kër ak di film ak yooyu yëpp, man am naa ko avant yow ngay live. Billaahi wal kitaabi. Dafa am benn gel boo xam ne dama koy protéger parce que xaritam la. Tere naa ko ba sonn te may na ko xaalis. Hôtel ba mu daloon sax xam naa fan la nekk ci Paris. Mais boo ma jëloon suuf daan expliquer, mais damay bañ a wax ci live bi parce que dafa am koo xam dama koo xam parce que jubul. Gaa yi boo jëloon ci suuf dinaa la expliquer lépp te di nga xam ne man li ma la wax dëgg la.
Waaw, léegi Sëñ Moustapha.
Waaw.
Yàlla dafa bëgg dëgg. Yàlla dafa ne saay-saay dañ koy weer.
Non, gel bi laay protéger.
Waa, xaaral tuuti rek. Gel bi comme dafa gis saay-saay di lëkkaloog saay-saay bi, yow amoo dara loo protéger gel bi parce que bandi bu góor am na, bandi bu jigéen am na.
Non, gel bi il faut ma protéger ko parce que dafa.
Waaw, léegi kon garaawul. Man di jël say suuf di ma jox ay info, loolu moom j'aime pas. Ku am lu mu xam ci Mouhamed, yëgal fii nga expliquer devant tous les Sénégalais, Sénégalais yi déggandoo ko, daal di gën a mën a def attention. Parce que boo ma jëlee si suuf, nit ñi dinañ yaakaar ni maa leen recherche ji, maa leen ñëw leen yàq deram. Xam nga man xaw ma.
Non, kon garaawul.
Non, attends rek, man xaw ma la. Magum jëmm nga, boo deewee ak sa bàmmeel. Bu dee da nga jàpp ne ko def kat lu bon la, bul xool luy neex kali, xoolal sa diggante ak sa borom, parce que Yàlla dafa ne saay-saay si dañ ko la war a weer. Sinon mën na la def ëllëg ci biir yow sa sœur mu def la lu bon wala mu def ko sa mbokk. Kon nag tey da ngay dimbali ay victimes, lépp loo xam ci moom devant tout le monde, mais waxal, góor nga, neel sama gars yi lii ak lii ak lii laa ci xam. Nit ñi di déglu, attends, attends, je termine rek. Nit ñi di déglu yor seen nopp, bu ñu dégloo nga wax, dinañ xam ne li nga wax c'est raisonnable ou pas. Donc maa ngi jéggalu, bu dee tu peux parler, nee leen gars yi waa ji Mouhamed, même boo tuddul gel bi, jour ba muy dem Kali kii la woo, hôtel bi la woo, fii la jaar, Sénégalais yi déglu la. C'est mieux di ñëw si suuf di ma wax may ñëw, sinon tamit c'est pas grave, man sama xeex mën naa xeexal sama bopp, sincèrement parler. Waaw, loolu la fay demee quoi. Ok. Jaara Mouhamed, mën nga ubbi sa micro s'il te plaît. Jaara Mouhamed Ahmed, Jaara Ahmed, mën nga ubbi sa micro.
Salaamaaleykum Kali, ça va?
Oui, ça va bien, merci sister.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp vraiment. Sa liggéey rafet na parce que à cause de toi vraiment que ñoo ngi jigéen ñi ñoo ngi am fit daal. Man je comprends pas lu tax damay wax ne nit bu ñuul lu tax mu, je sais pas, mais li ngay def daa rafet vraiment. Man samay olof nag mooy loolu, mais li ngay def li rafet na trop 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 parce que à cause de toi nit yi ñoo ngi am fit, victime yi ñoo ngi génn vraiment. Man tey sax tasante naa ak benn victime, victime yi ñoo ngi génn di wax seen di wax di wax parce que yow yaa leen may fit. Mohamed lu muy def di tegu ko fenn, fenn la ko tegul, fenn la ko tegul. Man balaa may dee rek buy live.
Waaw, léegi dooguma la. Yàlla rek nga ragal. Yow tu étais benn si victime yi. Bul faale nit, bul lijjanti kenn. Yow victime mu lan nga ak ki nga dajal tey muy victime, moom it victime mu lan la devant tout le monde, c'est tout. Bismillah.
Man victime, man maay victime bu yéegoon démb. En fait tasante naa aujourd'hui ak sama benn xarit nii, xam naa daf ma xàmmee, mu may wax moom lu mu kii, mais man moom sama victime lu ma wax démb, nëbbatu ma ni rien du tout. Mohamed daf ma woo, mu ne ma daa jënd sama numéro, ma waxati daa jënd sama numéro 200 euros. Mu ne ma mi ngi si benn restaurant, que restaurant bi sax démb sax xuusuma bu baax, mais dafa ni ma restaurant bi que daf ko jël, que restaurant bi moom ak benn arabe ñoo ko bokk moom daal fii Bruxelles, Belgique, précisément Bruxelles. Ma ne ko ah bon, mun ma waaw bon, mun ma est-ce que mën nañu gisante? Ma ne ko non, c'est pas possible pour le moment, c'est impossible pour man. Instant boobu maa ngi tëdd sax parce que dama war a xëy dem liggéeyi. Mu ne ma waaw. Démb maa ngi patiné, mais instant boobu après muy continuer di wax di wax di wax, ñu toog di wax parce que man bëgg naa xam kii kan la, kii di waxante kan la. Mu ma expliqué, nee na moom détective la. Mu ne moom détective la daal, ni moom day détective la. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waaw bon. Ma ne ko ok. Léegi mu ne ma est-ce xam nga ni mun naa def dara sa téléphone lu xamante ni day mun naa la wan ni léegi nii mën naa am accès si sa téléphone. Ma ne ko ah bon, mu ne ko ok, munoo ko. Léegi may waxanteeg moom noonu rek, mu woo ma ci numéro samay contact man, seen benn xarit burundais rwandais daal yooyu, mais mi ngi fi Belgique moom tamit. Mu woo ma ci numéro am, ci contact am, mu nekk numéro waa ndaw waa ji, nekk turu waa ji, waa ji tudd Laurent, mais Mohamed mooy wax. Léegi xam nga bu muy wax man waa tiit, Ba ko yow, comment tu fais? Mun ma ah, lii sama liggéey la et tout ça. Moo tax am na benn instant ba tons ñu tëbalee kii yam, man je confirme ma ni kii Mouhamed moo liggéey loolu, tu vois, ainsi de suite, ainsi de suite. Man nag après loolu musuma ko gis ba deux concerts, concert Wally Seck bii passé Bruxelles, gisante na ak moom, gisante na ak moom. À part ça, concert u nijaay Wally Seck bi aussi, man maa ko gis, xàmmee ko, wante moom xàmmee moom, parce que moom dafa jënd sama numéro nii hasardement rek. Nee na daa jënd sama numéro ni hasardement, billahi lazi. Mais le problème est que nit bu ñuul ci boppam moo foo. Yéen ay jigéen yu xamante ne yéen Mako yi wala Mouhamed, ah, bu ñuy ay nit di ñëw di wax ci moom, ban nit moo am temps rek wala ban nit moo soxor yenn soxor yi rek ñëw jël sa téléphone di tuumaal nit bu xamante ni xamoo ko? Man de man loolu ban munuma ko wax dëgg Yàlla. Te Mouhamed bu deful woon lii, du ma ko wax, du ma ko tuumaal, c'est pas possible, tal naa sama bopp. Mais man musuma yëg ci live, c'est la première fois ma yëg ci live, c'est la première fois man ma yëg ci live. Te ragaluma ko, tiituma ko, en plus ragaluma ko, tiituma ko. Bu ko neexee mu jël sama téléphone, bu ko neexee na def lu ko neex. Maa gën a réew en plus. Xam nga, man xam naa ni dégg naa diggante Belgique ak Luxembourg la dëkk. Mais man li ma leen wax nii, loolu laa doon wax démb, c'est li ma la wax nii, y a rien du tout qui change. Te bu ma waxee loolu, mosuma gisanteeg moom de ba concert nijaay Wally, j'ai oublié son nom, en Bruxelles, gisante si laa ko gisee, si laa ko xàmmee. Moom sax xàmmee ma woon. Après concert Wally bii passé, gis naa ko aussi, gis naa ko ci buntu bi la nekkoon, nekkul woon sax si biir nag. Et puis voilà, man daal je me dis que Kali, merci, merci, merci beaucoup, parce que yow boo deful woon débat bi, man du ma yéeg de, parce que man je te suis tout le temps, parce que defuma dara, damay toog rek di seetaan sa live chaque guddi. Léegi nii depuis sànq ba léegi maa ngi doon wax ni lu tax que lu tax live foo daal sànq ba léegi, parce que yaa may wétti di guddi bu nekk nii ba may toog di live. Ma jigéen bu liggéey, yow laay déglu di live, mais yow yaa ma may courage bi pour ma mun a kii yeneen nit, yeneen victime yi daal, wala je ne sais pas, même bu dul victime sax, xale jigéen yi muy waxali, wala je ne sais pas, keneen ak keneen ak keneen. Te victime yi am nañ de, duñu ragal. Xale jigéen ci boppam ñoo ragal a wax, parce que dañu yaakaar ma koy day pirater seen compte yeeg, wala dañ leen di porter plainte ak wala des choses comme ça. Il faut pas avoir peur, hein. Ma koy moom mi ngi noonu, en tout cas mi ngi noonu.
D'accord, léegi tegal foofu sa baaraam, maa ngi tëj sa micro, ma am lu ma ajouté tuuti. Sénégalais yi, yaakaar naa ni xale bu jigéen bi wax mu ngi Belgique, man maa ngi France, te salaatul fatiha xam na ni xale bu jigéen bi xaw ma ko. Kon ban intérêt la ko amal jigéen sénégalaise nekk Belgique di ñëw di sosal benn Mohamed? Pour lan? Pour faire plaisir à Kali? Déedéet. Bu doon sama deret la wala sama mbokk sax, mu ne xaaral ma faral Kali, mais kii dafa dund lool ak Mohamed. Léegi moom mu wax, au lieu ngeen capté li mu wax en tant que yéen ñëpp nekk jigéen, naan ah, Mohamed de xeex na ak Kaliphone, ba mu xeex ak Kaliphone, Kaliphone de neexunu Kaliphone la nu saaga ndeem. Mais comme benn xale bu jigéen moo dugg foofu expliquer lu leer lii, Mohamed war na leeral sénégalais yi. Te c'est pas la première fois jigéen ñëw tamit di wax. Loolu mooy àndu dëgg, loolu mooy ay sénégalais yi bëgg Sénégal. Mais ay nit dañuy ñëw tey taxaw suba, way da ngeen a soxor, da ngeen, mais soxor de quoi? Soxor de lan? Kon léegi képp ku defati victime, na victime yi noppi, tëj seen gémmiñ, kenn bañati dénoncé. Loolu ngeen di pousser jigéen ñi. Suba bu Kaliphone génnee jam jigéen paaka, Kaliphone bu génnee agressé jigéen tëdd ak moom, Kaliphone bu génnee def naka su du noonu jigéen, poussé ngeen bépp jigéen ne boo ñëwee ci réseaux sociaux yi nga wax góor bi def na lii, dañuy taxaw ne fenkat nga, dóolkat nga. Ngeen teg ko fan? Ngeen teg ko fan? Ngeen teg ko fan? Yow xamal sa bopp, mais bul xam keneen ki. Yow jigéen bii di défendre Mohamed, la plupart yow yaa ngi Caaroy wala yaa ngi Angleterre wala yaa ngi Amérique, musoo sax teg bët Mohamed, réseaux sociaux rek nga ko gis. Say moromu jigéen dund injustice, nga bëgg ñëw jël dëgg Mohamed naan parce que wanuñu loolu, wanuñu loolu, du leen ko mën a won, parce que mu ngi leen di def étape par étape. Keroog dafa am benn femme bu jékki-jékki woo ma numéro 212, Maroc la bu ma juumul, ne ma Kaliphone, sama benn sœur moo ma woo depuis Sénégal, ne dafa déglu Kaliphone si la supprimer numéro Mohamed.
Parce que moom Mouhamed ñu ngi doon audio te di wootante, parce que Mouhamed daf ko gis ci réseau bi, ne ko yow tu m'aimes, je t'aime, ay danga ma neex, pati pata. Mu ne ko boobu la ko bloqué, parce que lu muy naan ay bu amee sa numéro mën na woo. Mais xale bu jigéen bi lu mu wax léegi-léegi, c'est clair et net. Nee na Mouhamed dafa jékki-jékki rek woo ko ne ko on m'a vendu ton numéro, te loolu day am. Yéen ñi jigéen di ma seetaan, da ngeen jékki-jékki rek benn numéro contacté leen, ngeen ne yow foo jëlee sama numéro? Am na wala amul? Fekk nit moo leen jox numéro. Léegi ba mu woowee xale bu jigéen bi, daf ko jënd 200 euros. Mën na ko sax bañ a jënd, mën na la jënd numéro bi, mais pour jaay importance, wan ne xale bu jigéen bi danga ma jaral, moo tax mu ne dama ko jënd 200 euros, muy cent et quelques mille, pour wane ne que dama am xaalis. Xam nga koo ne man de sa numéro dama ko jënd 200 euros, kii dana ne ah, kii jaral naa ko de, sama numéro rek mu jënd ko 20 000 ak lu teg, ah macha Allah, jar naa. Loolu yëpp ay coup monté la. Léegi xale bu jigéen bi wax ak moom, mu ne ko way je t'invite, maa nekk Bruxelles, restaurant bi maag benn naara ko moom. Loolu yëpp c'est pour se vanter. Ku la laaj restaurant bi ku ko moom ak koo moom, il se montre, il se vante, parce que xale jigéen ñu bari nekk Europe, c'est vrai ñu ngi liggéey, mais góor Yàlla bu fi toog ne am naa boulangerie, am naa alal, boo leen doxaane dañuy nangu. Même loo liggéey liggéey, da ngay liggéey pour am benn 1500 euros par weer wala 2000. Boo gisee góor bu jékki-jékki na la way maa moom boulangerie sangam wala maay jaay oto sangam, dama bëgg nekk sa copain, boo amul jëkkër da nga koy accepté. Nañu wante dëgg, bakkan jàmm la bëgg, parce que jigéen ñi bëgg nañ góor bu leen di jëndal cheveux, même bu dee ñu ngi Europe. Dofunu di bu ñu nekkee Europe, xale jékki nekk Europe, fu ñuy jëlee xaalis? Dañuy liggéey. Mais booy liggéey di fay sa impôt, di fay sa kër, di fay sa assurance, looy dese? Doo dese dara. Kon boo gisee benn yambar jóge fa leen ne la way je te propose 2000 euros wala maa moom étage bi, mais da nga si ne xaaral ma dugg si pour mbaraan ko. Loolu ñëpp la, foofu lay jaaree xale jigéen ñi. Donc moom ay lampam ñoo commencé di fay, Yàlla moo ko weer. Ñaanuma benn jigéen ñëw sax soutenir ma wala góor. Man sama combat mun naa ko combat, parce que bu ma waxee àdduna yëpp a ngi dégg. Ñi ko jéemoon a dugg tuuti dinañu recul, ñi nga xam ne ay nit lañu, parce que xam nañ ne Kaliphone amul benn intérêt pour ne day yàq Mohamed, parce que defuñu concours présidentiel, defuñu concours jënd oto, defuñu concours ku gën a rafet. C'est juste dañuy yee ku yee yeewu. Maintenant on voit des gens yoo xam ne c'est des faux types, ñu war a yee askan bi ne faites attention, ngeen ne ah bu leen def attention. Te pourtant dama doon toog sama live ne moytu leen yenn sëriñ yi nekk si internet bi, ngeen ne waaw waaw, sëriñ yi si internet bi kay dañ lay liggéey, dañ lay tëddee, dañuy lekk sa xaalis. Ah waaw, ñu ñëw gis benn Makoy, faites attention Makoy, déedéet, Makoy ku baax la, da ngeen ko bëgg tilimal, da ngeen ko bëgg yàq. Mais quelle hypocrisie! Tilimal wala yàq? Mais nit ñi nekk tey 100 mètres tëdd foofu, des milliers de Sénégalais, est-ce que bu ñuy dem di agressé ji nit dañuy téye paaka bi takk ko seen kanam bala jaasi bi téye ko seen loxo? Du dañ koy def seen biir yaram, fekk la ba sa biir néeg, jël coton dugal ko sa gémmiñ, rendi la. Makoy noonu lay def. Du la wan ne que criminel la, du la wan ne bandi la, day nëbbatu di def ak yow ndànk-ndànk, di def ak yow ndànk-ndànk. Bu la jeppee tëdd ak yow, filmer la, ne la da koy dugal internet. Léegi bu la tëddee yow, chantage la, foo koy jooy jee? Sañ nga woo Kaliphone naan waa ji daf ma woo, nee na sama taatu nee daf ko dugal internet? Doo ko sañ, parce que boo ko waxee après Kaliphone day ñëw rek kaas, mais yow da ngay jàpp ne say taatu neen après day feeñ ci internet, kon doo ñemee wax. Loolu moo tax victime yi bëri noppi. Boo amee keneen ko bëgg wax.